Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla, di nangu ak kenn moom sun boroom subhaanahu wa taala, di ko wéetal, di ko ñaan, di delloo lépp suñuy mbir àdduna ak alaxira ci yaakaar ko moom sun boroom subhaanahu wa taala. Di julli di sëlmal ci sun sang, sun yonent Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne texe mucc ñeel na ci topp ko moom moomee àdduna ak alaxira. Ñoo ngi ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu woomat ñu, teg ñu ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi jéggalu ci démb bi ñu amulee defulee yóbbalu suba. Noo ngi woon ak yéen ci buntu suratul kahfi, tolloon ak yéen ci verset numéro 15. Tey ñu war a tàmbali incha allah verset numéro 16. Borom bi subhaanahu wa taala di wax ci verset boobu baada audu billahi min alshaytan arrajim: wa id ictadaltumuhum wa ma yacbuduuna min illa allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne: wa iz ictazaltumuhum, jamono ba nga xamante ne nii waa asxaabul kahfi bàyyi nañ seen mbokk yi, maanaam abandonné nañ leen, def nañ abandonné, wàcc nañ leen, wa ma yacbuduuna, ak la nekkoon di ko jaamu, illa allaha, walis Yàlla. Waaw, ba leen gaa yi bàyyee, waa asxaabul kahfi, muy jeunes yooyu wéetaloon Yàlla, jeunes yooyu ñu doon nettali seen histoire ci ginnaaw, ñoom day ba ñu demee ba seen diine àggee ci ne bañ demee ba xam ne ñoom day mënatuñoo dund ak société bi yii, mënatuñoo dund ak seen mbokk yi, ndax seen mbokk yi fi ñu àgg ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala jéggi na dayoo. Ñoom nag ñu jël seen responsabilité, écarté wu ak ñoom, daal di leen bàyyi, sori leen. Wa maa yaabuduuna, waaye bàyyi waaye lépp lu ñuy jaamu ñoom, illa allah, te du Yàlla. Bañ defee loolu nag, su borom ne leen fa woo, ne leen coow wu nag, kon dem leen ilal kahfi, ca montagne ba. Su ko defee, su ngeen fa demee day, yanshuru lakum rabbukum, seen borom dina leen yaatalal, min rahmatihi, ci yërmandeem bi. Waaw, su ngeen bàyyee bokkaalekatu Yàlla yi ak mboolem lu ñuy jaamu te duñu Yàlla subhanahu wa taala, ngeen bàyyi leen dem ca montagne ba, daal di fay beroog borom bi tabaraka wa taala. Yàlla subhanahu wa taala defal na leen ab promesse ci ne moom Yàlla day dina wesaare li nga xamante ne ni moom mooy yërmande ci yéen. Wa yuhayyi lakum, mu defal leen leenu jàppandal, min amrikum, ci seeni mbir, mirfaqan, ak yombal. Borom bi tabaraka wa taala ci verset bi mu ci yëgal ne ñi nga xamante ni ñoom dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala te di ko jaamu te duñ ko bokkaale ak dara, saa yoo xamante ne nii ñoo ngi jaxasoo ak ay nit yoo xam ne dañuy def bàkkaar, dañuy mooy Yàlla subhanahu wa taala, moo xam da ngaa dëkk ak ñoom ci benn kër, wala nga nekk ak ñoom ci benn koñ, quartier, wala benn lëg bërëbu liggéeyukaay muy entreprise yi, wala école bu ngeen seq di ko jàngalee, wala ngeen bokk benn association wala benn mbootaay, te ñoom ñu nekk di def ay bàkkaar, di mooy Yàlla subhanahu wa taala, di xutti orma Yàlla yi, nga tere ba sonn ñu lànk, nga waare ba sonn ñu lànk.
Yow say responsabilité mooy nga def nii waa asxaabul kahfi def, mooy nga daal di leen écarté, nga daal di leen écarté, génnal ca mbooloo ma. Bu dee am ngay moyen, génnal ci kër gi. Bu dee am ngay moyen sax, génnal ci koñ bi, wala boog téyel sa bopp boog gàtt gàtt. Bu dee amoo moyen génn kër gi, amoo moyen génn mbooloo mi, te am mbooloo moom mën nga caa génn moom. Bu dee mbooloo mooy katu Yàlla moom, mën ngaa génn ca mbooloo ma bàyyi leen. Bu dee ab bërëbu liggéeykaay la, génnal ca bërëbu liggéeykaay ba bàyyi, seeti leneen te wàkkirlu ci Yàlla. Bu dee nag kër la wala ab koñ, yooyu dafay laaj moyen bu gën a kawe, waaye mën ngaa téye sa bopp nag, encadré sa njaboot sa biir kër, te bàyyi waa koñ beeg waa dëkk bi li ñu nekk ci caaxaan, li ñu nekk ci mooy Yàlla subhaanahu wa taala, yow bul ca bokk. Borom bi nag nee na saa yoo defee loolu, dem ak Yàlla, bàyyi caaxaankat yeeg rajax-rajaxkat yeeg seen yëf, bokkaalekat yeeg seen yëf, te nga dem ak sa borom subhaanahu wa taala, Yàlla mooy ki la promettre ne moom day yanshur lakum rabbukum min rahmati, Yàlla dina wesaare yërmandeem ci yow ak ci sa njaboot, wa yuhayyi lakum, mu defal la ak yombal ak jàppandal, min amrikum mirfaqa, lu ngeen mën a dunde ci seeni mbir. Maanaam bu fekkee ne da ngay ragal ne man bu ma jógee ci bërëbu liggéeykaay bi, ndegam bërëbu liggéeykaay bi dañ fiy defaree sàngara, bërëbu liggéeykaay bi dañ fiy def ak mooy Yàlla, waaye su ma ko bàyyee moo ndax dinaa am lu ma jàpp, moo ndax dinaa am lu may dundee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day nee na maa taraka abdun shay'an lillahi illa awadahu llahu xayran minhu fi diinihi wa dunya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab jaam daal mosta bàyyi dara te Yàlla képp tax bi mu koy bàyyi. Moo xam mbooloo moo doon àndal la, nga dem ci ñoom ba gis ci ñoom caaxaan wala ak mooy Yàlla, nga retiré wu. Moo xam kër goo dëkkoon la, moo xam bërëbu liggéeyukaay la, moo xam liggéey boo yoroon la, nga dem ba yëg ni liggéey bi kat liggéey bu xaraam la, liggéey la boo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala gërëmu ko, alquran da koo ŋàññ, dafa xaraam, bàkkaar nga cay jële, nga daal di koy bàyyi te Yàlla képp tax, donte liggéey boobu moo yoroon sa dund yow ak sa dundu njaboot, nga bàyyi ko te Yàlla képp tax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab jaam du def loolu mukk lu dul ne suñ borom dina ko remplacer mbir moomee mu bàyyi te Yàlla rek tax lu gën mbir moomu àdduna ak àllaaxira. Même bu dee doomu aadama la sax, masalan suñu borom boole la ak nit koo xam ne xëy na ab sëy ngeen di waajal def, wala sax ngeen nekk ci sëy ba mu nekk ab moykatu Yàlla koo xamante ne nii day xotti orma Yàlla yi, koo xam ne day dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala, nga bàyyi ko te Yàlla képp tax, lu dul ne suñu borom dina la indil ku gën kooku wala lu gën loolee àdduna ak àllaaxira. Loolu promesse bu suñu borom def la ci alquran, waaye yonent bi alayhi salaam def ko it ci li nga xamante ne nii moom mooy xadis. Beneen aaya bi ci topp, suñu borom mu ne watara shamsa, waa asxaabul kahfi ba ñu duggee ca xunt wa, suñu borom tabaaraka wa taala roof ci ñoom ak nelaw, ñu tëdd fa di nelaw. Comme nag xunt wi ab ruq la boo xam ne ci biir montagne bi la ne, te comme deewuñu ñoom ñoo ngay dund, dañuy soxla naaj, di soxla ngelaw, di soxla tàngoor, di soxla seddaay. Lii faw ñu koy soxla, wa illaa seen yaram ya mën naa am problème. Bu fekkee aw tàngoor képp lañ fay fekk, loolu day indil seen yaram yi problème, te deewuñ nag, ñu ngay dund ñoom, ndax dañuy nelaw. Kon faw it ñuy soxla it seddaay, ndax bu fekkee it tàngoor képp day am problème, waaye bu dee seddaay képp it day am problème. Kon faw jant bi di fa fenq, léeg-léeg jant bi fàddu, léeg-léeg ngelaw ñëw, waxaluma jaro. Borom bi tabaaraka wa taala nag mu ne nag watara shamsa, soo fa nekkoon da nga gis jant bi, ida talaat, su fenqee, tazuuru an kahfihim, day daal di sànni ceeñeer ya, dugal ceeñeer yi mooy les rayons du soleil, da koy dugal ca biir xuntu wa. Bu ko defee ñoom ñu daal di am ci tàngooru jant bi la leen yitteel. Zaatal yamini, da leen di féete fi nga xam ne moom mooy ndeyjoor. Bu jant bi fenqee da leen di féete côté ndeyjoor, sànni leen ci ceeñeer yi, sànni leen ci rayon yi, ñu am ñoom ci tàngoor jant bi la leen soxla. Wa ida garabat, bu jant ba fenqaatee, bu jant bi fenqee, taqriduhum zaata shimal, daf leen di féete fi nga xam ne moom mooy càmmoñ. Bu ko defee ñu am ci seddaay la nga xam ne ñoom loolu lañ soxla. Wa hum fi fajwatin minhu, te ñoom ñu ngi nag ñu ngi ci nelaw goo xamante ne nii gu yàgg la, gu sori lool. Naam, borom bi tabaaraka wa taala mu ñuy yëgal ne waxum fi fajwatin minhu, ñu ngi ci ak li nga xam ne maanaam li ñu soxla ci tàngoor ak seddaay ak ngelaw ak yu ni mel, ñoom ñoo ngi koy am. Duñu loru ci tàngooru jant bi, waaye duñu loru it ci seddaayu ñàkk sowu jant bi.
Waaye duñu loru it ci ñàkk ngelaw. Lépp mu ngi leen di fekk fa ñu soxla. Loolee mooy fii fajwati minhu, ñu ngi ci ak jàppandal, ñu ngi ci moom situation yoo xam ne la ñu soxla ci ngelaw mu ngi ñëw, la ñu soxla ci tàngoor mu ngi ñëw, waaye la ñu soxla ci seddaay mu ngi ñëw. Ndax kat nee nañ leen ñoom deewuñu, duñ ay néew, waaye ñoo nga tëdd di nelaw. Zalik, li lépp ñu fi nettali, min ayatillah, ay kéemtaan la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo koy def. Léegi nag suñu borom nee na day man yahdillaahu, ku Yàlla dimbali, defal la tawfiq, jubal la ci yoonu lislaam wu jub bii, fa huwal muhtad, kooku dong mooy ki jub. Ku Yàlla dimbali daal, defal la tawfiq ba gindi la daal, ubbi sa dënn dugal ci lislaam, ubbi sa dënn def ci alquran ak sunna, jaamu loo tënk la ci jaamu Yàlla gu tegu ci alquran ak sunna, ah, borom bi tabaaraka wa taala na kooku mooy ki jub, kooku mooy ki jub. Ndax kat li gën a metti ci jaamu Yàlla mooy nga nekk ci di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne tegoo ko ci alquran ak sunna. Loolu problème bu rëy rëy la. Omar ibnul Xataab mas na gis as waay soo xamante ne nii min ahli nasara, da doon sonn lool ci seen jàkka yi. Boo ko fekkee da nga koy gis moom waxtu amul waxtu, lekkut, naanut, noppaluwut, nelawut, tout le temps mu ngi dang dangi di kat kati ci mbirum Yàlla subhanahu wa taala. Day jaamu Yàlla ba da nga koy sax yërëm boo ko gisee. Waaye Omar da koo xool rek daal di jooy ne aamilatu nasiba tasla naaran xaamiya, ne ay waay, ñoom day dañuy liggéey ba dee ci kaw suuf, dañuy jaamu Yàlla ba nga yërëm leen, duñ tal lekk, duñ tal naan, duñ tal nelaw, waaye nag bu ñu faatu dañuy dugg sawara. Ana lu leen yóbbe loolu? Parce que ñoom nañuy jaamoo Yàlla, lépp lu ñuy def ci seen mbirum diine duñ ko jëlee ci alquran, duñ ko jëlee ci waxi yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye seeni xalaati bopp la wala ay xalaati ñeneeni doomi aadama ñoo xam ne ñoom ñu ngi leen di suivre ci diine. Maanaam dañuy jël ay mbirum, dañuy jël jenn jëf joo xam ne ci lislaam dañ koy ngandal, pataal ko, rëyal ko, di ci dépenser ci alal lu baree bari bari bari, di ci def ci seeni waxtu lu baree bari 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 bari, di ci dépenser seeni temps lu baree bari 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 bari, di ci sonn, di ci sacrifier seeni nelaw, di ci sacrifier seeni liggéey, di ci sacrifier lépp. Te wallahi Yàlla santaanewul loolu ci alquran. Mbokk jullit ñi, loolu lu metti la. Moo tax nag suñu borom mu ne ku Yàlla baaxe ba gindi la, teg la ci alquran ak sunna, jubal la, borom bi nee na yow day, yow yaay ki ñu baaxe, yow yaay ki jub. Waaye nag wa man yudlil, ku fi Yàlla seetaan nag bàyyi la ak telli telli yeeg rajax rajax yi, falan tajida lahu, kooku mënta am mukk nag feneen waliyan, ab péete moo xamante ni murshidan, da koy jubal mukk ci àdduna. Boo fi bàyyee Yàlla, bàyyi fi alquran, bàyyi fi waxi yonente bi alayhi salatu salaam, amoo fenn foo mën a jaar ba gindeeku ci diina Yàlla ji subhanahu wa taala mukk nag. Borom bi tabaraka wa taala mu ne wa taxsabuhum, boo fa nekkoon yow moomu di ma déglu, boo demoon daal di gis waa asxaabul kahfi, muy xale yu góor yooyee nekkoon ca kahf ba, ca montagne ba, ca grotte ba, tëdd fa di nelaw, boo fa demoon tey ba gis leen, da ngay yaakaar ne ñoom day ay xaafan nelawuñu. Ndax da ngay gis na ñuy wëlbatikoo, nañuy fuddoo, dégg nga, ak ni nga xam ne noonee la ñuy nelawe. Waaw, noonee la ñuy nelawe, maanaam nelawuñ nelawu ko sonn lool, déedéet, waaye dañoo tëdd rek tëdd bu naturel, dégg nga. Ñenn ñi sax tëdduñu, dañoo wéeru, ñenn ñi sax dañoo soonu. Xam ngeen soonu mooy jël sa conc rek teg ci suuf si, yaram bi laalul, yaram bi eggul suuf carrément, waaye conc bi rek si nga soonu nii daal di tëdd, comme ni naar mauritanien yi di ëpp lu ñuy tëdde, sama mbokk yooyu. Waaw, moo tax suñu borom mu ne boo leen tegoon bët rek da ngay yaakaar ne ñii kat nekkuñ di nelaw, dañoo toog di waxtaan. Wahum ruquud, waaye ñoom ñu ngi ci ak nelaw gu metti. Wahum ruquud yaani fii nawmin amiq. Waaw, da nga gise kenn ki wéeru nii, ñii teg aw concam tëdd, dégg nga, ñii jaaxaan, ñii tëdd seen côté ndejoor, te boo xoolee seen kanam ya doo ca gis maanaam jeexintalu ku sonn kuy nelaw, déedéet, waaye da nga cey gis kanam gu leer, kanam goo xamante ne nii da ngay gis sax mel ni kuy muuñ di reetaan. Moo tax borom mu ne boo leen xooloon rek da ngay jàpp ni ñii kat nelawuñu, ñii kat ñu ngi toog di waxtaan. Waxum ruquud, waaye nag ñoo ngi ci ak nelaw gu sore sori. Wa nuqallibuhum, borom bi nee na man Yàlla nag man maa féetewoo di leen wëlbati.
Di leen wëlbati. Ki tëdde woon ndejoor ma wëlbati ko mu jaaxaan, ki jaaxaanoon ma wëlbati ko mu tëdde ndejoor, ki soonu woon ma changé ni mu tëdde, ki toogoon wéeru ma changé waat ni mu tëdde. Maanaam borom bi tabaaraka taala di leen soppi, di leen changé, ñuy wëlbatiku gauche ak droite. Ki defoon côté ba mu yàgg mu def ko côté bi. Borom bi nee na loolu man maay ki ko doon def, ndax kat bu leen bàyyi woon ñu féete tëdd benn côté luy tolloog 3000 at, nga jaaxaan rek 3000 at, damay ragal sa digg ginnaaw gi ay sax tàmbale faa génn, wala mbir mi tàmbalee am problème ci saw yaram. Ki nga xam ne dafa toogoon nag 3000 at, bu bàggee ndigg li day am problème. Waaye borom bi tabaaraka wa taala bokk na ci yërmaande bi mu leen defal mooy seetaanu leen ñu tëdd noonu benn place, waaye Yàlla da leen di ñëw di leen wëlbati, di leen changer, di leen orienté. Bu ko defee seenu yaram di mën a noyyi, di mën a dund ci noonu. Borom bi nee na wa nuqallibuhum, ñu leen di wëlbati, zaatal yamini, léeg-léeg côté ndeyjoor, wa zaata shimal, léeg-léeg côté càmmañ, wa kalbuhum, seenum xaj bi nga xam ne sax dafa àndoon nag ñoom ci biir montagne bi, baasitun yabus baasitu diraahi bil wasit. Waaw, moo nga tàllal li nga xam ne mooy ay waqi loxoom. Baasitun diraahi bil wasit, moo nga tàllal ay waqi loxoom. Maanaam buñ ne waqi loxo mooy lu tàmbale ci coñcoñ bi ba ca baaraamu loxo ya, loolooy waqi loxo. Tàmbale ci coñcoñ bi ba ca baaraam ya, xaj baa ngi ko ne rëpp ca suuf sa, ndeysaan, daal di taxawal bopp bi. Xaj bi moom noonu la tëdde, daa toog, daa lem, daa toogal tànk yi, daal di tàllal loxo ya, mooy tàmbale ci conc bi ba ci baaraam yi, ne ko tàpp ci suuf si, daal di taxawal baat bi nii. Waaw, mel ni comme xaj ni muy toogee. Xam ngeen ab xaj nu muy tëdde, xaj bi noonee la tëdde. Borom bi tabaaraka wa taala nee na seen xaj ba sax moom baasitun diraahi bil wasit, moom ko tàllal nag ci biir montagne ba. Yàlla mu ne law talaata alayhim, gis nga boo leen yërndu woon, boo leen yërndu woon ñoom waa asxaabul kahfi ak seenub xaj ba, boo duggoon ci biir montagne bi di leen yërndu, la wallayta minhum firaaran, kon da nga naan waqat wëlbatiku daw, wa mulita minhum, sab dënn daal di fees dell ru'ban ak tiitaange. Waaw, loolu kéemtaan suñu borom la subhaanahu wa taala. Kon mbokk jullit ñi, borom bi tabaaraka wa taala ci aaya bi ay kéemtaan yu baree bare bari la fi dëxëñ, yu baree bare bare bari la fi Yàlla subhaanahu wa taala dëxëñ. Dañuy teg suñu baaraam foofu, xaabaabal nañ ci waxtu bi lu baree bari, ba ëllëg insha rabbu samawat bu ñëwee dina am luñ ci firim fànce doo ko continuer. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, wa aaxiru da'waana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.